Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki daara yi, maa ngi leen di nuyu te di leen siyaar. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp te boole ñu ko. Mbokk mi laaj atteeb ñaan nit ñi seen alal ci lislaam. Ñaan ak yalwaan dépp de, bu fekkee ne aajo la, nit ki dafa am lor, am ay aajo te mënu koo faj, ndax wéerut ba mën a liggéey wala la muy liggéey la ko cay dikkal doyu ko ba mën a faj ay aajoom, kooku sañ naa tàllal loxoom ñaan wala yalwaan lu tolloog aajo ja. Amaa di ñaan nit ñi wala nga leen yalwaan ci loo xam ne du aajo nag, looy dajal rek la, loolu dafa xaraam ci ab jullit. Yonent islaam nee na ku ñaan nit alal ngir yokke ko alalam, su boobaa na xam ne ay xal lay lekk. Wax na feneen ne nit ki danay ñaan di laaj ba yomal xew muy dekki xar kanamam dara yàpp du fi des, maanaam gàcce lay dekki wale. Kon dafa xaraam ci ab jullit muy tàllal loxoom di ñaan nit wala mu di ko yalwaan ci lu dul aajo. Benn xadis di wax sax ne koo xam ne am na kàttan te dara jotu ko mën a liggéey, kooku sarax ko sax daganul. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne ak leeral, di sàkku ak leeral ci xadis bi ñu islam wax ne wala du zina charru thalathati, mel ne doomi njaalo daal ñaar ñi njaalo bu am ko moom moo leen yées. Muy laaj xadis boobu nañ koy déggee. Xadis bi de am na ci borom xam-xam yi ñu ko saxal. Niñ ko déggee nag ay dégg yi la bokk na ci ñu wax ne moo yées ci ñett ñi bu jëfee seeni jëf, ndax moom daa cosaanoo ci lu bon ba pare ba noppi nag bu ca boolee def lu bon day yées. Waaye jublu ñu wax rek ne moo yées mut la xan, waaye bu jëfee seen jëf moo leen di yées, ndax moom da caa boole jóge fu bu jaw juddu bu jagut la ba noppi di jëf lu jagut, kon mooy yées. Am na it ñu ko déggee ne li gën a bari ci ku mel noonu ñaare baax da koy jafe, ndax ginnaaw ci mooy Yàlla la sosoo, mooy Yàlla tax mu am, moo sabab ak amam, bu mooy Yàlla amutul du am, moo tax ñu ne ñool li gën a bari ku bon lay doon. Waaye léeg-léeg nag am ku doon doomu Yàlla ba nag baax moom. Kon maa ne xaris bi bu dee amit maxsuus la, jublu ñu wax ne doomi njaalo yëpp noonu la ñu mel, waaye daal li bari ci ñoom noonu la ñu mel, ndax cosaan lu bon liñ am. Waaye loolu nag du tekki mukk ne daa am daa doon dara ci bàkkaar bi moom. Su màggee jub tegu ci yoon moom ku baax la. Dafa mel ne nag xaris day wax ne dañ koy dégg ne loolu bariwul lu muy am. Te ci des it saa bu jëfee ni ay way juróom def moom bu waa moo leen di yees. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku yor alali mbooloo lu mel ne daayira wala yu mel noonu, ndax moom mi ko yor bu ci amee aajo mën na caa jël ngir bu lijjanti ko delloo, wala ku bokk ca mbooloo ma it moom njiit la mën na ko caa jox. Kooku dañ ko wóolu ba dénk ko. Ku ñu dénk nag daa war a nekk amiin, mooy lépp lu muy jëfandiku ci ndénkaan la na fekk muy lu ñu juboo ak ñu ko moom. Waaye moom mu jékki-jékki jël ci di ca soppaxndiku, loolu ak jalgati lañ ko tudde, doonut lu dagan. Bu ci defoon commerce ba am bénéfice, danañ wax ne moomum bénéfice am, waaye am na bakkaar ci soppaxndiku ci alal ji te mënoon naa perte, wóorul. Ba tax dañuy wax ne loolu sax saraxe bénéfice ba lañ koy digal ngir Yàlla mën koo jégal bakkaaram. Kon du dagan nit ki ni maa jiite mbooloo mi, alal ji maa koy denc, su ma amee soxla ci laa koy faj. Bu fekkee nag da ca bëgg a faj soxla nag ko sàkku ca mbooloo buñ ko joxee ndigal lebal ko, suba mu xam dañ ko lebal. Keneen kum ci bëgg a lebal it noonu, waaye waru ca soppaxndiku ci wàllu boppam wala keneen ci lu dul ñoom ko seqal ñu bokk ko ñu ànd ca ba jubóo ca. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na nit koo xam ne dafa am salas, nga xam ne bu jàppoon dem jumaa ja di déglu xutba ba la ñoo xutba ba noppi sobe mën naa génnaat, ndax ajuma da koy war wàll, da koy wàcc walla. Salas bu fekkee ne day taqoog nit ki li ëpp ci jamono, su boobaa dootul tojati njàppam. Kon moom bu julli jotee ajuma ak leen lu mën a doon day jàpp daa dem julli ji. Bu dara génnaa tey du tee sañ naa julliwaale sobe soosu ndax ngànt la. Kon bu fekkee ne daal li ëpp ci jamono ji la koy dal, kon bu jàpp julli jaamu Yàlla jotee day jàpp, bu jàppee ba noppi nag lu mën a génn te it mën na ko julliwaale. Kon am salas du tee àjjuma war nit ki, ndax Du tee mu mën a julli. Bu dee salas luy taqoog moom li ëpp ci jamono. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax kuy naafila sañ na di ko dagg-daggee di julli ñaar rakkaa di noppalu, ak ndax safa ak witar sañ na leen a tàggale lu yàgg. Waa noppalu de sañees na ko julli ñaar rakkaa. Taraweex bokk na ci turam woowu, maanaam moomu nga xam ne julli ñaar rakka noppalu door a julliwaat sañees na ko. Amma safa ak witar nag li gën mooy boo sëlmalee ci safa nga teg ci witar, tàggale ko ci lu yàggut wàññiwul dara. Waaye bu dee dafa yàgg sax nag dañuy sopp, dañuy santaane nga baamuwaat safa door def witar, waaye li gën daal kon mooy musal ci. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na fu mbooloo daje waxtu jot nee na ñuy noddloo nit, muy laaj ba xam ndax loolu war naa mën a nekk wala nodd ci jàkka rek lay amee. Waaw, nodd moom sunna mu akkada la ci jépp jàkka, jàkka ju ne rek nodd fa sunna mu akkada la. Bu dee mbooloo moo xam ne nag dañuy seenu ne buñ noddee meneen mbooloo ñëw fekk si leen julli si, wala am meneen ñoo xam ne xamuk waxtu wa day aju ci seen nodd ga, su boobaa it bëgg nañ ñu nodd su waxtu jotee dooru julli donte nekkuñ ci jàkk. Waaye bu dee mbooloo moo xam ne nag fañ tëju kenn du leen fa fekk si, te buñ noddee it kenn du ko dégg, kenn daal am du ci jariñ ñoom rek la, su boobu ñooñu mbooloo yu mel noonu nag dañuy tere moom ñu nodd fu mel noonu. Kon mbooloo moo xam ne nekkuñ ci jàkka waaye yaakaar nañ ne buñ noddee ñeneen danañ ñëw jóge feneen ñëw fekk si leen, su boobaa sant nañ leen bu waxtu jotee ñu nodd door a julli, moo xam daara la wala dajewukaay wala lu mën a doon. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax sarax dafa am ay heure yuñ koy def, ndax daa dégg ñu ne ko digg bëccëg yooyu kenn du ko saraxe. Waaw, sarax ci lislaam day waxtu yépp lañ ko mën a def, muy guddi muy bëccëg. Am na nag ay bis yu gën, maanaam Ramadan ci misaal, saraxe ci koor moo gën saraxe ci budul koor. Fukki fan yi jiitu ci tabaski, fukki fan yooyu saraxe ci moo gën saraxe ci yeneen bis. Waaye yu dul yooyu nag moom sarax amut waxtu, amut it aw xeet, ñu naa la saraxeel nangam, couleur bu mel nangam. Waaw, bu dee sarax daal lu amal njariñ ku aajowoo nga jox ko ngir Yàlla moo tudd sarax. Bu ca leen raxee rek nag leen lay doon, waaye du nekkate sarax ngir Yàlla. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj luy atteb laaj addiya. Waaw, laaj addiya day bu fekkee ne nit ki koy laaj moom moo koy jariñoo, ci buntu ñaan la dugg, ndax laaj rek la, moo xam laaj addiya, laaj sarax wala laaj ak may. Loolu bu dee nit ki da koy def ci lu dul aajo, loolu daganul. Ku am aajo nag sañ naa sàkku ndimbal, ku am aajo sañ naa sàkku ndimbal, moo xam ki koy joxe nu mu koy tuddee, bu dee sarax, bu dee may, bu dee hadiya, fekk aajo la. Amma bu dee koo xam ne nag dafa am ay procès l'islam, ay jàkka, ay daara, di laaj ak njabootam hadiya ngir defal leen ko ca, loola buñ ko tuddee hadiya yi dëgg-dëgg loolu woo leen ci ab liggéey la, mooy dimbali leen ngir ñu jariñu la. Ci buntu boobu la ñuy joxe moom, dana lu ñuy sant leen njiit la, ndax bëgg ñoo jariñu ba naal yi lislaam am mu leen di woo ngir ñu joxe ci seen alal ngir mën a jariñu tey ak bu ëllëgee, loolu aw yiw rëy la. Amma bu fekkee day laaj rek ngir nag di ko dunde moom, di ko jariñoo moom, aajo moo ko war a waral. Mënta liggéey te am na aajo yoo xam ne mënu koo fajal boppam, sañ naa sàkku ndimbal ci njabootam wala ci ay xameem wala ay xaritam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na xabla salaam ak baxda salaam lan moo koy waral ci ak julli. Loolu ku juum, xabla salaam mooy sujjóot njëkk ngay sëlmal, mooy ku juum wàññi ci julli gi ab sunna mu akkada wala ñaari sunna yoo xam ne nekkuñ mu akkada jëm kaw, nga juum wàññi leen. Kooka bu jullee ba sëlmal dese ko day sujjóot ñaari sujjóot taayawaat dooru sëlmal. Loolu la ñuy tuddee xabla salaam. Kon ku wàññi ci julli moo koy def.
Wàññi gi nag mooy na wàññi loo xam ne sunna mu akkada la, benn donte benn la, wala ay sunna yu woyof te ëpp benn. Bu dee sujjóot ba'da salaam nag, ku yokk dara ci julli gi moo koy def te teyu ko, yëpp mu ñàkk tey la. Waaye loo yokk wala nga wàññi ko ci julli te tey ko moom, sa julli day yàqu. Bu dee li nga wàññi day farata it nag, faaw da nga koy jàng, mooy da ngay indi farata ja. Soo ko mënee indi defal ko, su fekkee ne faat na mënatoo ko indi te mënoo ko dabaatal, julli gi day yàqu. Waaye ab sunna mu akkada wala ñaari sunna yu woyof mooy tax nit ki di sujjóot xabla salaam. Yokk dara ci julli, ay wax mbaa ay jëf yu bari, mooy tax nit ki sujjóot ba'da salaam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa bëggoon a xam diggante Sëñ Tuubaa ak alxuraan. Loolu de dub laaj, jàpp naa ne, waaye waxtaan la. Diggante Sëñ Tuubaa ak alxuraan ay conférence mën nañ ko cee def, waaye boo ko doon tënk day waxe daal alxuraan mooy moom la jàppe woon li mu doon, mooy Yàlla moo ko wàcce ngir muy wan nit ñi yoon, di leen wan yoon ci lépp lu ñuy dugg. Moo tax sëriñ bi defoon ko muy léppam. Doy na ci li mu wax ne kitaabun bihi narju min Allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al karbi. Alxuraan téere la boo xam ne ci lañ yaakaare yërmaane ci Yàlla, ci lañ yaakaare it mucc ci ay tiis. Kon liñ bëgg mu yërmaane Yàlla ci alxuraan lañ ko yaakaare, li ñu ragal muy ay njàqare ki tiis ci alxuraan lañ yaakaare mucc. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ci wàññi julli, transporteur bi nga xam ne day tukki dem ay semaine nee na ci dëkk yi, ndax day wàññi julli? Waaw, bu fekkee dafa génn këram day dox distance bi tax ñu sañ a wàññi, muy 70 kilomètre jëm 80. Su xasee génn ab dëkkam rek, bu waxtu jotatee day wàññi ci yoon wi ak fa mu jëm. Fa mu jëm nag su fa àggee te di fa am 4 fan, moom dootu fa wàññi. Bépp dëkk boo xam ne dafay dem am fa 4 fan door a jàll, dëkk boobu du fa wàññi julli. Suy jàllaat nag wala muy wàññi ku door tàmbali wàññi. Waaye bu fekkee day am benn wala ñaar wala ñetti fan ci barab jàll feneen, lu mu yàgg-yàgg doonte at la, day wàññi julli. Xanaa mu dem ci dëkk boo xam ne dafa am soxna, bépp barab bu mu am soxna moom du fa wàññi te julli. Mu ne it am na koo xam ne moom nee na amul fu mu dëkk, mu ci oto bi la dëkk, waxtu yëpp ci oto bi la ko dëkk, ndax kooku sañ naa wàññi julli? Fii ak mi ngi tudd ab musaafir nga xam ne di déplacé ci dëkk ak dëkk, sañ naa wàññi julli, donte dafa ànd ak soxnaam ci oto bi sax nag, ak musaafir lañ, sañ na wàññi julli, ndax foofa du dëkkuwaay, dañ fay de oto bi dañ ci nekk tey, suba mu ne feneen, ginnaaw suba mu ne feneen, kon mi ngi déplacé, dëkkul feneen. Waaye nag bépp barab boo xam ne dañ fay sax 4 fan nag moom duñ fa sañ a wàññi julli, dañuy matal ba bañuy jàll wala ñu wàññi ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj cir yooyu ñuy defar mu mel ne awray góor ak jigéen, nee na nit ñi di ko jëfandikoo, ndax day dugg ci buntum njaalo wala déet? Du dugg ci buntum njaalo, ndax njaalo mooy góor ak jigéen gu jaxasoo ci buumu sëy duxul seen diggante wala lu ne demee. Waaye day dugg ci buntu li ñuy wax istimna, mooy nit ki di fo ci ay cëram ba génne man yu. Loolu nag ci mazhabu imam Malik dafa xaram. Moom dañuy wax ne l'islam settee mooy soxna wala moomeel ba moomeel di am. Ku bànneexu ci yeneen yu dul ñaar yooyu, def nga jéggi nga dayoo, waaw, def nga lu xaram. Kon ci mazhab Malik loolu dafa xaram. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ñaari nit ñoo xam ne ay chrétien lañu woon, doon góor ak jigéen, doon sëy, ginnaaw ba ñu ànd dugg ci islam, muy laaj ba xam sëy ba dañ koy fasaar wala déet. Kenn du ko fasaar, dañ leen di bàyyi ñu wéy nekk soxna ak borom kër. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na kawas yoo xam ne nee na der lañ koy defaree, nit ñi di ko sol di liggéey, muy laaj ba xam ndax mënees na ko julliwaale. Bu fekkee ne li ñuy wax xuff la jubla wax, mooy aw sang, dallu der la, loolu ay sart la am ngir nit ki man koo julliwaale. Waxuma la man koo julliwaale, waaye bu njàppam tojoon sax buy jàpp mën na ko bañ a summi. Loolu dàll yooyu dañ ci sart ay sart, maanaa dañuy sart ci nit ki juróomi sart, sart ci dàll yi juróomi sart. Dañuy wax ne ngir ñu sañ a masaa ci dàll wi nga xam ne danga koy sol, bu sam njàpp tojee Doo ko summi, kon booy julli da nga koy julli wala yëpp. Mooy ne na doon der wu laab. Kon faw ñu xam ne der wi dañ ko rendi rendi ko dagan, bu mu doon deru medd. Kon na doon der, bu mu doon ay yeneen, kon der lay doon te nekk der wu laab. Na nekk der wu laab, na nekk der woo xam ne it dañ ko ñaw, bu mu doon luñ daaj ay pont wañu kol ko, dañ koy ñaw. Na nekk der woo xam ne it muur na farata bi, maanaam tey aw bot la daal nga xam ne boo doon jàpp li ngay raxas ci tànk bi lépp der bi muur na ko. Bu doon lu mel ne marakis te sën mi feeñ doo ci sañ mas, doo ko sañ masa. Na doon der woo xam ne it mën nga koo sol di dox, bu mu xat bopp, bu mu yaatu bopp. Loolu mooy sart yi ñu sart ci dàll bi. Bu dee nit ki nag na ko sol ci laab. Yow boo bëggee bu sam jàpp tojee nga mën a booy jàpp doo summi dàll, waaye da ngay masaa rek ci kaw dàll yi, da ngay tooyal sa loxo rek raay ci kaw dàll yi, yow doo ko summi. Da nga koy sol ci laab, laab ga nekk laabu ndox, nekk laab gu mat, te soloo ko ci moy, soloo ko ngir rek bëgg lu neex ak diw say tànk ngir bañ mu weex tax nga ne duma ko summi. Waaw, da nga ko sol ngir dund sunna, wala da nga ko sol ngir fekk ab sedd wala aw tàngoor wala yu mel noonu. Da ngay jàpp ba noppi, kon da ngay jàpp ba noppi ba sam jàpp mat nga door ko sol. Kooku dañuy wax ne sax bu sam jàpp tojaatee booy jàpp mën ko ñu summi. Amma bu fekkee julli rek ay dàll, dàll wépp dàll wudul yooyu sax nit ki mën na ko julliwaale. Bu la leeree ne sobe newu ci, bu la leer ne sobe newu ci dàll mën nga ko julliwaale. Saxaaba yi radiyallahu alayhim dañ daan sol seeni dàll di ko julliwaale. Yonentu alayhi salaatu wasalaam bis julli na ba mu yàgg ci biir julli gi mu summi dàll yi, saxaaba yi gis mu summi, ñu summi, mu summi dàllam, ñoom itam ñu summi. Bi mu sëlmalee laaj leen lu tax ngeen summi seeni dàll, ñu ne ko dañoo gis nga summi, ñu summi. Muñ leen Jibril moo ma wax ne sobe da cee ne. Nga xam ne kon dàll bu taxut sobe sañu sa ko julliwaale. Xëy na nag jàkk yi niñ ko defaree léegi di ko lal ay tap moom duy teggin ñu defa sol ay dàll, waaye bu doon foo xam ne nii dafa tàng wala mu yor sedd boo xam ne day lore ci dàll wi nga sol mu leer na la ne sobe newu ci, mën nga ko julliwaale. Rawatina bu dee yooyu nga xam ne moom waxuma la julliwaale ko, waaye bu sam jàpp tojee sax mën nga ko bañ a summi te masaa ci kaw dàll yi ci kaw sart yooyu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa gis bu nit faatoo ñu koy denc, am ñoo xam ne ñaari kër lañ leen defal, am ñoo xam ne genn kër, muy laaj ba xam lu ko waral. Waaw, ci lislaam day ni ñuy robe aw néew ñaari xeeti robin moo am, li ñuy tudde laxd ak shaq. Laxd mooy bu dee suuf su dëgër lay am, dañuy gas am pax mu xaw a yaatu, ca penku pax ma ca suuf ñu gasaat fa am meneen pax moo xam ne néew ba dafay xaj, ñu dugal fa néew ba fatt buntu ba, nga xam ne pax mi nga gasoon boo koy suulaat paxum kese lay doon. Loolu mooy laxd. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu lañ ko dencee. Shaq nag mooy ni li ñuy tuddee fii ñaari kër, da ngay gas am pax, gasaat ci digg bi meneen paxaat, teg fa néew ba, wut ay bant wala ay dénk yoo xam da nga koy fatte pax mi, door a sotti suuf ci kaw néew bi. Ñaari dencin yooyu lañ xam ci lislaam. Bi ci des nag lu tax ñu di ko def moom xawma ko, waaye ñaari dencin yi moo am ci lislaam, laxd ak shaq. Te laxd moo gën bu dee suuf si nangu na ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne daa amoon soxna, ginnaaw ba nag bàyyi soxna sa am lu dox digg moom ba mer mu ñëw tàggale leen jël soxna su yóbbu këram. Nee na waa ji nag waxu ko ne wàcc na ko yàgg ba tey, mu laaj ba xam na xam loolu. Waaw, bu fekkee ne wëcc ko day ba tey soxnaam, ndax bàyyi nag amut sañ-sañ ci wàcc soxna. Am na xadis bu wax ne innama at-talaaqu liman yaxudu bi saaq, boroom kër rek moo sañ a fase wala ku taxaw taxawaayam muy yoon, waaye bàyyi amut sañ-sañ ci ne sama doom ji maa la ko mayoon nangu naa ko mu jeex noonu, loolu du ko jeexal. Li wolof fi di wax naan sëy la ko takk toosu ko lu wér la, bàyyi koy fas waaye nag mënu koo fecc, faaw moom fu mu jaar. Kon nangu ko yóbbu teewut muy soxnaam, saa buñ ko mayee keneen nañ xam ne soxna si jàmbur lañ mayee fii ak borom kër boo ci ko muy daw bay daam jeex. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ci lislaam góor ñaata garaami xaalis lañ ko may ngir mu takk ko ab jaaro? Waaw, ci mazhab Imam Malik bi ñu nekk day benn jaaro lañ may góor mu takk ko boo xam ne bu mu ëpp 6 gramme.
Benn jaaro lay doon te bu mu ëpp 6 gramme, loolu lañ ko may. Mbokk mi laaj nee na ndax Jibril alayhi salaam moo daan dikkal yonent yëpp wala ñoom yonent yi dañoo amoon meneen malaaka bu leen daan dikkal. Mu laaj ne fukki malaaka yi nga xam ne dañ leen di gëm ci teqantal da caa am ku tudd Ruumaan. Jibril alayhi salaam mooy aminu waxyillah, moom la Yàlla doon jottali loo risalaat yi. Kon yonent yi moo daan ñëw ci ñoom, ci Muhammad rek alayhi salaatu wasalaam la doon ñëw, waaye yonent yi ko jiitu woon it moom moo doon ñëw ci ñoom. Loolu la borom téere yi wax. Amma malaaka mu tudd Ruumaan nag am na xadis yu koy waxee, dafa mel ne xadis yooyu dëgërut. Am na ci xadis bi wax ne ñi fitnaal ci bàmmeel ñeent lañ: Munkar, Nakiir, Naakuur. Daa di wax ne seen kilifa nag mooy Ruumaan. Waaye xadis boobu daa mel ne waroom xam-xami xadis yi dëgërluñ ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dafa am ñoo xam ne dañuy liggéey ci tàng lu mel ne ay fuur. Léeg-léeg bu ñu wooree nag bu digg bëccëgee ba tàngooru jàppaleen dañuy seer glace di xëppoo ndox, muy laaj ba xam loolu dana yàq kooram déet. Serlu ci ku woor dagan na, dagan na xëppoo ndox, dagan na jàpp wala yu mel noonu ngir serlu, nga xam ne tàngooru metti yi nga bëgg a woyofal, loolu dara nekku ci. Bu ndox mi jàll daal dugg ci gémmiñ gi jàll, waaye bu fekkee dafa sot ci kaw yaramam wala mu tooyal ay morsa teg ko ci kaw yaramam ngir wàññi tàngoor wi, loolu dara nekku ci, du yàqu kooram. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa amee bori julli yu bari ba xamatul mu toll, waaye nag mi ngi def saa bu jullee genn julli farata fay genn. Muy laaj ba xam ndax sañ naa naafila yenn naafila ak loolu. Waaw, ku amee bori julli yu bari de fay ko moo ko war. Anam googu mu wax nag genn anam la ci anam fay ni, waaye du gi gën. Gi gën mooy buy fay bis bu set mu fay 5 fan, bis bu set mu fay 5 fan. Masalan bu jullee fajar fay juróomi fajar, bu defee tisbaar, loolu la sëriñ bi jàngale woon wax ne ci loolu boroom Alaxdari yu ca la rotoon ba mi way ma ba mu koy way ci Aljawhar Nafis leeral na ko ca. Koo xam ne bis bu set dana julli julli 5 fan, kooku dee surtout ko jàppee ku sàggan. Kon day mel ne fii ak defut lu toll noonu rek dañuy jàpp ne ba tey mi ngi sàggan ci fay gi. Waaye bu fekkee nag bis bu ne dana fay 5 fan, dana fay 5 fan, kon mën na koo def ci saa bu jullee jenn farata ju tey fay 5 fan, juróomi julli yeneen. Su boobaa nag loolu doy na. Amma amee bori julli ba noppi naafila nag dañ koy tere lu dul yenn naafila yi nga xam ne boroom xam-xam yi saxal nañ ko. Yooyu moom nit ki mën naa amee bori julli ba noppi di naafila, bokk na ca safa wéetal, bokk na ca julli it ko tabaski wala muuru jant wala ñaar rakkee fajar wala jullit baaw naan, waaw, muuru jant wala muuru weer, waaw, sunan mu akkada yooyu daal ak ñaari ayit yi ak safa wéetar ak fajar, yooyu daal moom nit ki mën naa amee bori julli ba noppi di ko julli. Waaye yu dul yooyu nag saa bu naree naafila rek, lu mel ne naafila Ramadan ak koor, lu mel ne ñaar rakkay yoor yoor ak yooyu yëpp su ko naree def na ko dugal ci bor ba. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax nit bu faatoo bañ denc ko rek ndax ci lay sam tàmbale yëg ak dundam, bu dee ko nar dem àjjana wala nar dem sawara. Waaw, sax na ci xadis ne nit ki bu faatoo ñi ko suuloon bu ñuy dem seen keppat keppati dàll yi dana ko dégg. Kon ku ñuy gaaw a dekkalaat la ngir di ko laaj. Bu laaj boobu jàllee nag melo wa muy sax ci barsax ci lay tàmbali. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj yan xeeti watu la nit ki sañ wat boppam. Waaw, góor de watu yiñ ci dagan mooy mu wat lépp mbaam bàyyi lépp. Li ñuy tere daal mooy wat lenn bàyyi lenn, moo xam ci kanam la, moo xam ci ginnaaw, moo xam ci digg bi. Bàyyi ay diggante daal, wat fenn bàyyi fenn daal lañ ko tere, wala wat kawar gi watan gi wat gi sutante. Benn daal mu wat lépp mbaa mu bàyyi lépp, mbaa buy wàññi mu wàññi lépp ba lépp tolloo, lu ci def rek baax na. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam dafa nekk bitim réew yor fa soxna, ndax sañ naa takkaat fii soxna? Waaw, bu fekkee ne yi tax nit ki sañ a takk soxna daje na ci moom, sañ na ko takkaat. Waaye nag na bàyyi xel ne saa bu takkee soxna moom àq yi soxna sa nekkal am moom la keneen ki am. Su ko teggilul àq yooyu da ko war di jox àq bu mat sëkk. Benn muy déplacé di ñëw, wala mu jëli indi ko, wala mu jubóo moom ci mu nangoo muñ loola. Bu ko nanguute muñ nag àq la jëm ko amee la. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj na koo xam ne Day asaka da koy war waaye du ko génne, mooy laaj lu atteem. Waaw, bu fekkee ne da ko weddi, daa jàpp ne génne asaka waru ko de, loolu ak kéefar la moom, ndax weddi ponk ci ponk lislaam yi la bokk. Bu fekkee nay rek tax nag ab faasiq la, faasiq la boo xam ne su ko deful ba yomal xiyaam Yàlla mën na ko ca mbugal. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj mbirum ñetti fani bàmmeel kañ lay tàmbali. Waaw, jëmmi ñetti fani bàmmeel de moom wax dëgg rombaguma ko ci li ma jàng. Li ñu jàng ci téere daal mooy nit bu faatoo saa buñ ko dencee malaaka yi danañ ñëw laaj ko, ginnaaw laaj boobee nag ci la mbiram di leere nga xam nituk aljanna wala nituk sawara la. Bu dee nituk aljanna fa la ko xéewal tàmbalee dikkal, bu dee sawara noonu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laa nee na koo xam ne dafa ñëw ci jàkka fekk fa kuy jiite, waaye nee na kooko doyu ko, muy laaj ba xam ne muy def. Nit du mooy wax ki doy imaam ak ku doyut. Bu fekkee doy na imaam ci sharia daal na topp ci ginnaaw. Bu fekkee nag ci sharia doyut imaam, ndax atte yi lislaam teg ne ku daje ci yow mën na ilimaan, bu dajewul ci moom sañ naa beru julleem bañ a roy ci moom. Waaye du moom mooy wax rek diw doyu ma, sharia mooy wax naan diw doy na ilimaan wala doyut. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ndax dagan na di seetaan làmb ci lu mel ni ab téléphone, waaye nag saa bu waxtu julli jotee nee na mu taxawal ko dem julli ji. Làmb am pola, bu fekkee seetaan ko ci la yam te dëkkiwu ko, yooyu nag li ci doy waar mooy nit ki saa bu ko tàmbalee bu yàggee dorog la doon ci moom, mën naa dem a dem ba dox diggam ak farata. La muy seetaan nit bu ci lu araam nekkee seetaan ko du dagan, bu fekkee ne wuññi awraak di gis lu mu war a gis man ke du dagan. Bi ci des it nag ginnaaw daa am kilifa, kilifa ga tere yooyu moom la gën ci jullit yooyu yëpp mën ko bàyyi. Waaye nag bu fekkee ne moom doxul diggam ak ay farataam te gisu ci lu araam moom duñ mën a wax ne araam na. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj musique luy atteem ci lislaam, ak ndax daa dégg ñu ne jigéen mën naa jiite aw jigéen, muy laaj ba xam loolu wér na wala déet. Musique de daa bokk ci masala yi boroom xam-xam yi wuute, ñu ëpp ci ñoom nag dañ ko xaraamal. Am na ay ayat Alxuraan yoo xam ne ñoom dañ koy tekkee ne musique lañ ci jublu ak i way. Am na nag boroom xam-xam yi wax ne bu fekkee ne mucc na ci ñuy wax wayee di lu bon, ñi ci wax lu bon wala ñi ciy soññee wala jaxasoog lu bon wala muy dox sa digganteeg lu war, su boobaa dagan na ndax am pola. Waaye li gën a dëgër nag ci waxi boroom xam-xam mooy dafa daganu, ndax ñaare mucc na, néew na mucc ci ànd ak yu baaxul, wala sax nit ki day mujj nekk dorog ci moom ba dootu ko mën a bàyyi, boobaa nag nekkut lu baax. Amma ndax jigéen dana jiite, mazhabu imam Malik jigéen du ci jiite. Am na nag yeneen mazahib yoo xam ne ñooy wax ne dagan na jigéen jiite aw jigéen, waaye ci mazhab bi ñu nekk ñun moom dañ ko ci tere. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj wirdu Maaxuus lan mooy ab dayoom ci wàccuwaayam ci yoon wi, ak it ndax nit ki bu fekkee wasilaam mënu ko ko jox, bu ko laajee keneen dana am lu mu war, lu ko war ci digg moom. Wirdu Maaxuus ab dayoom de mooy ndigal lu Sëriñ Tuubaa joxoon murid yëpp la. Ci tënk daal ndigal la loo xam ne Sëriñ Tuubaa ko joxoon ñëpp, ñu di ko jëfe, ñu war ko jëfe. Koo xam ne nag sa wasila mënu lu ko jox, nga dem ci keneen mu jox la ko, lu war sa digganteeg moom xawma ci lu di ko ñaanal, ndax lu baax la loo xam ne kum jaar ci moom ba agsi ci yow war di ko ñaanal. Amaa leneen lu ca war nag xawma ko moom, wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na soxna soo xam ne amoon na borom kër, mel na ni ñaari yoon sëy na ko, waaye nag tàggoo jóge ci sëy yooyee, toog lu yàgg nag, nee na am ñu ko yedd ci ñàkk sëy gi, am na ñu ko bëgg, waaye moom neen daal muy toog muy laaj ba xam loolu àtte bi lislaam. Moom day war nañoo laaj lu ko tax a toog, ndax sëy du farata nag ci ku dul koo xam ne ak ñàkk sëyam lor mën na caa juddoo. Nit ku wóolu boppam xam ne bu sëyut mën naa mooy Yàlla, moom daa war a sëy. Koo xam ne nag yëg na ne àq yenn ci sëy mënu koo warlu, mënu koo matale, te bu sëyiwut du am benn bakkaar du mooy Yàlla, kooku ñàkk sëy day doon farata ci moom, ndax gàddu àq dëgënu. Bu fekkee leer na ko ne àq yi war ci sëy mënu ko matale, moom mu toog ngir mucc ci ay àq di ko topp, te xam na ne bu toogee du mooy Yàlla, su boobaa loola mooy la gën ci moom, ndax loolu mooy doon ndigalam.
Kon duñu wax rek ne sëy da ko war, na sëy noonu rek, moom moo xam boppam. Bu fekkee daal yëg na ne aajo woo na ko, kon mu dem wuti borom kër moo gën ci moom, jaamu ci Yàlla waaye fekk ci boppam. Waaye bu ko leeree nag ne moom du mën naa téye boppam ba du mooy Yàlla, te it sëy ji àq ya ca war xam na ne mënu ko matale, waa nag toog googu mu toog mooy gën ci moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dañ ko bàyyile ak gone gu jigéen, nee na nag ñu war ko maye te kiñ koy may am ñeenti soxna mbaa lu ko ëpp. Muy laaj ba xam ndax moom am na responsabilité wala boog lan mooy responsabilité bi ci loolu. Mooy kilifa, dafa mel ne kilifteef gi ki baayam amoon moom la ko jox, moom nag kon sëñu koo mayee, ndax ku am ñeenti soxna dee su ko may soxna, ndax li ñu jàng moo di ne boo ko fasee fasuwul. Kon moom responsabilité mooy mu gàntu ko, ko xamal ko ne ko yow kat yoon mayulu soxna. Bu dul loolu nag bu ko ci dimbalee, dimbalante ci bakkaar la, ndax jéema taxawal loo xam ne lislaam day tere ku ko taxawal la, fas loo xam ne lislaam daa wax ne ku ko fas fasuwut, su boobaa bàkkaar ba da ciy am wàllam, ndax moo ko taxawee te ginnaaw mooy kilifa gi, moom moo war a gàntu. Wallahu taala alam. Mbokk mi nee na moom day def bu nekkee ci àll bi bëgg xam xibla ci takk ndeeram la koy xool, fu takk ndeer bi jëm rek mu jëm foofa. Muy laaj ba xam noonu la wala déet. Déedéet, du noonu de. Takk ndeer du saa su ne xibla lay jëm, takk ndeer day jëm nu ne, du saa su ne lay jëm xibla. Li ko war mooy kon bu fekkee ne fa nekk jàkk amu fa, buusal yi nga xam ne léegi yaatu na, téléphone yu bari am na ko, na ko wut. Saa bu demetee ci barab fexe ba balaa julli teg ko, dana xam fu mu ko jëmale. Yooyu moom xam-xam la, ci la wéeru. Su loolu mënta am nag, na dakk mu leer ko ne waxtu wi nar na koo raw, bu julliwut waxtu dana ko raw, te amul fenn fu mu ko mën a xamee, fu mu dàkk jublu su boobaa baax na. Waaye du takk ndeer mooy nattu, mooy ci la ñu xamee loolu. Loolu xam-xam la boo xam ne lu xóot la, lu jan la. Am na ay jamono yu mën a nekk, waaye du saa su ne, kon du ci lu ñuy sukkandiku. Waaye boosal yi nga xam ne ci xam-xam lañ ko wéer, te mu bari lool léegi ci appareil yu bari mën koo am, mën na ko wut bu fekkee ne jàpp ni. Bu dul loolu nag, bu waxtu wi jotee, bu ko leeree ne mën naa ñibbi si balaa muxtaar may jeex, mu gis jàkka, mu julli, xool ci jàkka ji wala mu dugg ci jàkka ji, loolu mooy li gën ci moom. Su ko leeree nag ne balaa ñëw moom waxtu wi dana jeex, su boobaa na dàkk fu mu jublu baax na, waaye du ne day sukkandiku ci ab takk ndeeram. Wallahu taala alam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na góor goo xam ne dafa jot rek soxna si jàmbur, te fekk booba soxna si ëmb bu sori. Muy laaj ba xam ndax soxna si loolu da ko war a wax borom këram, ak ndax sëy bi daa war a wéy wala dañ ko war a dindi, ak daal luy seen atte ñoom ñaar ñooñu. Yooyu def nañ lu ñaaw, lu rëy fa suñu borom subhanahu wa taala, ndax njaalool te njaalo bokk na ci bakkaar yu rëy yi lool, rawatina njaaloog soxna si jàmbur nag. Waaye nag du tee sëy bi moom day wéy, ndax lu xaraam la, lu xaraam du araamal lu daganoon. Njaalo gi ndaw si njaalo du tee moom ba tey mu dagan borom këram. Amaa nag ndax da ko koy wax wala du ko wax, Yonent bi alayhi salaam de mas naa wax ne ñaawteef yi mel nii ku ko def Yàlla suturaal la, na nga suturaal sa bopp te tuub. Waaye ku ñëw fi man wax ma li nga def, dinaa dawal ci sa kaw àtte Yàlla bi. Booba nit kum rek moom ba noppi ci la ko doon waxe. Kon dafa mel ne ñaawteef yoo xam ne ku Yàlla nattu mu def ko, ku ko xamut waru koo xamati nag. Kon rawatina bu dee barab yi nga xam ne àtte lislaam du fa. Kon tuub nëbbu ko te tuub jéggul boromam mooy li war soxna si. Bu doon ci àtte lislaam nag moom soxna si dañ ko war a rey, ndax ku njaaloo fekk mu sëyewu la. Góor gi fekkee amoon am mas na am soxna it moom it dañ ko war a rey. Bu fekkee mës am soxna nag war nañ ko caw 100 yar, yóbbu ko fa sori, tëj ko fa at. Loolu mooy àtte lislaam bi. Waaye bu fekkee doxu fi nag, tuub mu fi sës, ndax ñaawteef la. Bu fekkee Yàlla suturaal na leen ba xamuñ ko, nañ suturaal seen bopp te tuub dellu ci seen borom, fas yéene nag lu mel noonu bañ leen darati. Waaye nag sëy bi moom day wéy di doon ab sëy diggante borom kër bi ak soxnaam si. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na at tawbatu nasuux xasida googu ndax sëriñ bi ko taalif wala déet? Waaw, tawbatu nasuux te benn nusxa laa ci xam, waaye boobu it
Dégg naa ñu ci wax warante ndax sëñ bi ko defal defu ko, waaye nag awma ci lu ma leer. Mbokk mi laajit ne ndax ab sarax sañis na ko jox mala lu mel ni picc wala ay xëti wala yu mel noonu. Waaw, sarax de bu dee sarax bu warut, bu dee saraxub coobarewu, mënees na ko jox mala. Sarax bu war nag muy asaka moom sunu borom moo wax ñu koy jox, kenn suñu ko jox ñeneen, moom dee su ko jëmee ci ñooñu. Waaye bu dee saraxu coobare yi nag mënees na ko jox nit, mënees na ko jox mala. Alayhi salaam wax na ci xadis ne mu benn jullit boo xam ne dana jëmbat am jëmbat lu dul ne luñ ca lekk day doon sarax, lu ci rab lekk wala picc lekk ko ci ab sarax lay doon ci moom. Am na xadis boo xam ne it ki romboon ab këlbu mu mar lool, mu fexe ba mu jox ko mu naan, saxaaba yi laaj yonent bi loolu, mu ne rasuwute wu ne ab tuyaaba am na ci. Kon ku def lu baax ci xayawaan yooyu, Yàlla dala ci bindal tuyaaba. Kon sañis na leen a sarax, jox leen ay ñam, jox leen naan wala yu mel noonu, waaye kenn du leen jox nag saraxu farata. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na di julli tàmbali di jàng fatiha tàmbalee ko bismillahi rahmaani rahim, ak booy jàng aw saar tàmbalee ko bismillahi rahmaani rahim, luy atteem? Loolu de ci mazhabu imam Malik bi ñu nekk dañ koo sib ci jullik farata. Jullik naafila nag mënees na ko ci def, waaye jullik farata moom deesu ci jàng bismillahi rahmaani rahim ci tàmbali. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na kii nga xam ne dafa dénkaane ak juróom, nee na kim ko dénk da ko wax ne ko saa bu juree jigéen borom jur gee koy moom, bu juree góor moom moom. Muy laaj ba xam loolu luy atteem ci lislaam. Ci mazhab Malik lu mel noonu dëgganut, ndax ñoom dañuy jàpp ne loolu ijaara la, maanaam loo di liggéeyloo nit di ko fay, te su boobaa lañ koy fay daa war doon lañ xam, te kooku xamut li ñuy fay li mu doon, ndax jur gi mën naa bañ a jur. Rawatina loolu mu wax nag nga xam ne da ciy xàjjale bu juree góor bu juree jigéen. Am na ñoo xam ne sax dañ naan rek bu juree benn yoon kii jël, bu juraatee kii jël. Waaye yooyu yëpp ci mazhab bi dañ koy tere, ndax loolu ñoom dañu jàpp ne ijaara la, liggéeyloo nit la, te booy liggéeyloo nit la nga koy fay dañ ko war a xam, te kii li muy jot xamu ko, xamul ba xam dana am wala du am, bu am xamul ñaata doom lay am. Loolu moo tax ñoom dañ koy tere. Li baaxoon daal mooy di ko fay weer, wax ak moom di ko fay weer, wala ci at mi nga ne ko nangam laa lay fay, wala nangam fan yi ne mu fay la nangam, mu di ko sàmmal jur gi. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na lan la lislaam wax ci jullit buy tabax hôtel. Hôtel de barab la boo xam ne danañ ko jëfandikoo ci lu baax, di ko jëfandikoo ci leneen, lu dul mu xam ne day hôtel boo xam ne dañ koo jagleel lu bon dong. Su boobaa nag ku xam loolu waru koo tabax moom. Bu dee hôtel lañ xam ni nga xam ne nit ñaa ngi koy jëfandikoo ci lu baax, lu am njëriñ aajo, tabax ko dara nekku ci. Nit ko ca def ab safaan nag kooku mooy gàddu bàkkaar. Li ñu bañ koy mooy def loo xam ne lu bon rek ko tax a jóg. Soo ko daam barab boo xam ne mooy Yàlla rek lañ koy doyee, kooku mu tabax ko dëgganul, ndax yaa ngi dimbali nit ñi ci lu bon. Hôtel nag defuñ ko ngir mooy Yàlla, nit ñi nag dañoo baaxoo defu mooy Yàlla, waaye taxu ko jóg, taxu ko jóg ci dëgg-dëgg. Kon nag tabax ko rek ngir ne hôtel la dara nekku ci moom. Allahumma mu xam foo xam ne hôtel bañ fa tabax moom leer na ko ne lu bon dong dong lañ fay def, keneen defu ko ngir loolu, nga xam day mel ne dañ koo jagleel lu bon. Loolu nag fuñ ko xamee moom ab julit wër te bokk ca fu ñuy taxawale loolu. Waaye dafa mel ne nag hôtel yi am yëpp moom jàpp ma ne dañ koo jagleel loolu. Wallahu taala alam. Ne tabaski ñiñ ko digal ndax mooy ñi am soxna rek, ndax daa gis ne na ay góor ñoo xam ne bu ñu amul soxna, soo leen laajee da nga tabaski, dañ naa déedéet ndax amul soxna. Suñu amee soxna nag danañ sax ba tabaski doon dañ koy lebe. Ñu laaj ba xam loolu luy àtt bi. Tabaski di sunna la ci ku ko man, tënkuñ ko nag ci am soxna, tënkuñ ko ci góor ak jigéen nit nag. Mooy képp koo xam daal man na ko, sunna la ci moom bu dikkee mu def ko. Man gi nag mooy ne njëg gi nga koy jëndee bu mu doon loo xam ne mënoo ko ñàkk ci at mi. Masalan koo xam ne dañoo réglé li muy dund ci at mi mook njabootam, bu ko amee la ca des bu matee jënd, bu matee njëgu tabaski, tabaski sunna la ci moom. Waaye koo xam ne la nga koy jëndee ab góom la bu doon des ci yow, nga xam ne am na ci sa yu mënta ñàkk ci sa dund yoo xam ne moom nga jël jënde ko, kooku wër la. Bu ñu seetee foofu nag dañuy gis ne kon ci réew mi ñi nga xam ne tabaski sunna la ci ñoom du yaatu lool. Su ko defee it nag tabaski it ki mu doon sunna ci moom mën na koo def Dafa leel ko ñim jaboote ci biir këram, donte sunna la ci ñoom. Masalan nit mën naa jaboote ay doomam yu mu kallaf ba mën a am tabaski, wala ay soxnaam yoo xam ne am nañ luñ may tabaski, waaye moom borom kër gi bu jëndee am tabaski yéene ci boppam, yéene wala ci jabootam gim jaboote di dund leen dundal dëkk ak ñoom, su boobaa ñoom ñëpp tabaski wàcc na leen, donte ñoom sunna la ci ñoom sax jëru. Masalan soxna si nga xam ne am na alal ju mën a tabaski, borom këram tabaski yéene jël ay tabaskim tabaski waaleel ko, tabaski wàcc na ko moom soxna si. Ku ko mën nag sunna la ci ñoom, waaye lii bu amee it baax na. Amaa nag tënku ko ci ne su ma amee soxna daal faw ma tabaski, loolu aada la moom, suñuy aada la waaye du jaamu Yàlla. Kuy wax nag ne mu man ko ba noppi ñàkk soxna tax nga duma ko def, kooku it aada lay topp waaye toppul diine. Kon diine daal mooy ki ko man, ki ko man te mooy lii ma wax nii, njëgam du doon loo xam ne ci lu mënta ñàkk ci dundam ci at mi ci la koy jële, kooka sunna la ci moom mu tabaski, moo xam góor la moo xam jigéen la. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ak ngóor jigéen luy atteem ci lislaam ak naka la ñuy def ba mu jóg ci sunu réew mi. Naka la ñuy def ba mu jóg ci sunu réew moom yar la ak jàngal nit ñi ak xeex mbon gi fi nekk. Luy atteem ci lislaam nag mooy ci yu xaraam yi Yàlla araama rëbboo ci la bokk. Dañuy wax sax ne kuñ fekk ñu koy def, ñaar ñuy def ak ngóor jigéen ñu fekk ñu jëflante, nañu rey ñaar ñëpp. Loolu mooy seen atte ci lislaam. Kon du lu bon la, lu xaraam la, lu ñaaw la, loo xam ne ku ko def yeyoo na mbugalum Yàlla. Yàlla nit yonent Yàlla loolu ne ko doon def, sunu borom da leen a alag wëlbati suuf ci seen kaw ngir ñaawteef yooyu. Kon lu ma ta moytu la réew muñ ko defee mu ne it nag war nañoo tiit lu mel ne la daloon nit yonent Yàlla loolu ñu dal leen. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa dégg ñu ne yomal xiyaamee jullit yu góor ak yu jigéen ñi àndoon fi nekk ay soxna, buñ tàbbee aljanna ñooy nekkaat soxna yi seen borom kër yi woon ci àdduna. Te it mu déggal ñu ne Alxuraan wax ne àjjana ay xawrul ayn ñoo fa nekk. Waaw, àjjana de al xawrul ayn mooy jigéenu àjjana, ñooy ñoo fa dëkk, bokk ci teraanga yi sunu borom di terale nit ñi ëllëg. Waaye jigéen ñi nga xam ne it ay jullit lañ, bokk na ci seen teraanga it ba yomal xamee ñi nekkaloon fii ci àdduna Yàlla boole wala leen ñoom. Kon jullit yu góor ñi dañuy am fii ci soxna ya ñoo xam ne seeni soxna woon, seeni soxna lañu woon fii ci àdduna, waaye amaatit nag ci xawrul ayn. Waaw, bu ko defee nag jigéen ñi moom ñu nekkoon seeni borom kër ñoo koy nekkaat fii. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na dafa am ay kaay yu ñuy jaay ci dëkk bi yoo xam ne dañ caa def drapeau yi ñuy tudd ay góor jigéen. Muy laaj ba xam ndax ñun jullit lu ñu war ci yooyu, ndax jaaru na ñu di ko jënd di ko jariñoo wala déet. Waaw, lépp luy màndargal ak mbon de ab jullit waru ko jëfandikoo. Bu wéree ne ab drapeau day jëmmal seen drapeau moom, saa boo ko jënd di ko jëfandikoo yaa ngi leen di tasaareel seen mbir, ñuy sukkandiku ci loolu di wane ne ñun yaatu nañ fu ne am nañ fa. Xeet yu mel noonu yu tasaaroo la yoo xam ne ña koy def dañuy wan nit ñi ne leen ñun am nañ fépp. Su ko defee fu ñu ko gis jàpp ne dafa yaatu la, donte sax ñu bari ci nit ñi mën nañu bañ a xam lu mu doon. Xëy na amuñ bàkkaar, ku ko xamul doo ci am bàkkaar, waaye ku ko xas xam nag la gën mooy nga bañ koo jëfandikoo ti, ndax bu leen dimbale ci mbon. Ñoom ñu bon lañ di bëgg a tasaare seen mbon googu di siiwal seen bopp, ko kenn wër leen ci jàppale, ndax temps woon ci bàkkaar la, te loolu borom bi da ko tere ci Alxuraan karim. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na ndax dagan na nit jox la dara di la ko jaay loo, ci misaal mu ne jaayal ma ko 10 000, nee na nga dem jaayal ko 12 000 jër 2000, muy laaj ba xam ndax loolu dagan na. Ah, bu fekkee da ko wax ne ko de jaayal ma ko man 10 000 la ci bëgg, lu ci teg jàpp mu leer, su boobaa dagan na. Waaye bu ne ko 10 000 ma ko jaayale nag waru ko weesu 10 000, ndax jaayee ga lu weesu 10 000 mën naa tax sax du jar. Kon na ko jaayee lim ko sant, mbaa boog moo xam moom lu leer ne ko nangam bala ci bëgg man, boo amee lu ko ëpp nag yaa ko moom. Bu dee lu mel noonu dana dagan. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na jottali ci julli luy atteem ci mazhabu alimam Malik. Ci mazhabu alimam Malik jottali lu dagan la, waaye nag li gën mooy ilimaan di wax ca kaw nit ñi dégg. Su mbooloo mi bare nag wala Yàlla nattu kàddoom suufe am ko koy jottali ngir nit ñi mën a dégg ilimaan, loola lu dagan la ci mazhabu imam Malik. Waaye li gën nag mooy ilimaan di wax ca kaw moom. Waaw, fi nga xam ne nag jottali noonu la tudd mooy lu jotut. Bu fekkee ne jàkka ji ilimaan li muy wax ñëpp dégg nañ ko, nga xam ne jàkka yi Suñ jàkk yi la moom li muy wax ñëpp dégg nañ ko, loolu kon jot li amatu fa baat, ndax lu jotut la ñuy jot li. Waaye su fekkee ilimaan day wax ndànk nag ba tax ñi ci ginnaaw dégguñ, suba dagan na wut kuy jotli. Noonu la tudd, jotli la tudd. Kon su jotut dagan na am ku koy jotli. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa tëblu am xar, fay 2000 ñu tëblul ko am xar ngir mu mën a am xarum laadum. Mu ne na xar moomu ñu fay tëblu ko ndax doom jëfee juddoo mat na tabaski. Tëblu dañ war a njëkk a leeral. Fay ñu tëbal la dagan na ci masab Maalik ci sartu ñu tënk ko ci waxtu mbaa ci ab lim. Waa daal na ko yendoo tëb wala na ko tëb nangami yoon ñu fay la, nga xam ne duñ ci sart ëmb. Li ñuy tere mooy na ko tëb ba muy ëmb, ndax loolu kenn xamul kañ lay doon. Waaye nag sañ na ne na ma ko tëbal ñetti yoon ma fay la nangam, sañ na ne yendoo moom ñetti fan di ko tëb bu ñetti fan yi jeexee ma fay la nangam, loolu moo ci dagan. Su doom jooju juddu nag te xarum mat tabaski moom xar mi la ñuy xool rek ndax mat na at. Bu dee ci masab Malik ngir xar mi mat tabaski faw day am at, te bu manqué yenn ayib yi nga xam ne day tax du mat tabaski, ci soox wala mu am cër bu manqué wala mu wéradi wéradi gu fës wala yooyu ñu wax, bu muccee ci yooyu nag mat na tabaski. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na yi ñuy defar nga xam ne dañ koy solal mbubb mu mel ne nit, muy laaj ba xam jaay ko dagan na wala daganul. Yooyu de loo ci xam ne defar ko daganut, jaay ko du dagan, te mooy lépp lu am ruu nga nataal ko nataal boo xam ne day am takk ndeer daganut. Allahuma dañ caa dindi loo xam ne mënta dund ci lul loola, lu mel ne ñu defar ko bañ a am bopp ci anam yu mel noonu, borom xam-xam dañuy wax ne dagan na su boobaa. Waaye su fekkee day mat sëkk lépp na ci moom, jaaduwut ab jullit di ko defar sax nag, boobaa nag jaay ko du dagan. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na kii nga xam ne day jiite waaye nee na xaraf yu ñuy wax tuwaat daal nee mënu koo jàng, laam la koy jàngee wala laal lii na lay wax. Muy laaj ba xam ndax kooku mënees na ko bàyyi mu jiite. Loolu day dugg ci biir li ñuy tudde lax na ku yàq ci am njàng, wuute gi ci am ndax mën naa jiite ak ku yàq ci fatiha wala mu yàq ci saar wi wala day yàq-yàq buy soppi maanaa wala bul soppi maanaa, wuute yu bari la. Waaye la ci dañ lëngal lañ sukkandiku ci mazhab bi mooy ku yàq bu jiitee julli ga wér na bu fekkee teyu ko. Ku yàq ko tey nag moom julleem baaxut, ku roy ci moom sa julli baaxut, waaye bu fekkee da koo tëlee wala daa juum julleem baax na, ña topp ci moom seen julli baax na. Waaye nag jiital leen nag moom bu keneen amee dañ koy tere, ñooñu bu keneen amee waree su leen jiital, waaye bu keneen amut mën nañoo jiite. Bu keneen amoon te ñu jiite it nag julli ga dana baax moom, julleem baax na, ñam jiite seen julli baax na. Loolu mooy mazhabu imam Malik. Waaye ñu bàyyi xel ne yàq yooyu nag du rek jàngee ko laam, waaye am na ñoo xam ne daal lañ jàng wala daal lii na la ñuy wax, du xëy na du wala laal lii na, waaye du wala daal lii na it nag. Yooyu yu ñu war a jàng la, xëy na li nga ginnaaw du ñu ay arab, am na ci xuruf yoo xam ne yombiwul noonu, moo tax du yomb ñëpp. Waaye ku ne nag rawatina imam war nay góorgóorlu kem kàttan moom, góorgóorlu ba fa mën a yem nag la ca des moom dañ ko koy jégal incha allahu taala. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na bu ñuy noddu lan la nit ki war a wax ak bu ñu noddee ba noppi lu mu war a wax. Waaw, nodde liñ ci santaane mooy aji kii dégg nodd gi baamu li noddkat bi wax, lu mu wax nga wax ko. Donte am na ñuy wax nag ne ashhadu anna Muhammadu Rasulullah ngay yem, waaye am na ñuy wax baamu lépp, te loolu mooy zahiru xadis bi, lu mu wax daal nga wax ko. Bu jeexalee nag nga jàng ñaan gi: allahumma rabba hadihi da'wati tammati wassalaati alqaima aati Muhammadan alwasilata walfadila wa ba'athhu maqaman mahmudan alladi wa'adta. Boo jàngee loolu ba jeexal ñaan loo bëgg a ñaan. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj ne bayit yi la bëgg ñu tekkil ko ko: wa xajjatan liman fin irtada wa xujjatan ala muxaalifin gada. Bayit yi day dafa dugg ci biir sëñ bi ñaan gu muy ñaanal dëkk bu tedd bi di Tuuba. Mu ngi ko tàmbalee ci wa maskani jaal maskanan mubaraka, sama dëkkuwaay bi Yàlla na ko def muy dëkkuwaay bu ñu barkeel. Wa sayyiran nii saalikan wa nasika bi lay wax àgg ci nag wa xajjatan liman bi doo fenal na nekk ak aj
Ci koo xam ne dafa làmboo ak doyadi, mooy ku doyadi ba mënta aji Makka, aj Makka waratu ko, bu ñëwee fii na am yoolub aj, maa ngi ñaan Yàlla nga defal ko yoolub aj. Waaye na nekk dëkk bi di xojje ci ku wuuteeg ndigal nag, koo xam ne wuuteeg ak ndigal Yàlla yi, li la war nga war koo def, man koo def te defoo ko, dëkk bi doon xujja buy dal sa kaw boo liggéey, di seereel Yàlla ne mënoon na ko, waroon ko defee, da ko defut. Kon dañ ciy dégg ne ku fi ñëw Yàlla ñaanal na la te tële am tële aj, nga xam ne aj warul ndax mënoo ko, waaye nga am yool bi. Am yoolu aj ak aj war la nag bokkuñ, ndax ku amoon yoolu aj it du tee bu amee aj da koy war. Ndax léeg-léeg gis loo xam ne dañ lay wax ne la ku def nangam da nga am yoolu aj, waaye loolu dàqut nag war teefu aj itam. Am yool bi ak farata ji teggi ku la bokkuñ. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñaari nit ñu bokk na ci barab di jaay ab jaayukaay, nee na bu ajjuma kenn ki day dem julli ji ba ñëw, keneen ki door dem, ndax nee na bokkuñ fi ñuy jullee. Muy laaj loolu ba xam kan moo ci war a dem ak kan moo war a toog. Ajjuma bu jotee ñoom ñaar ñëpp bitig bi dañ ko war a tëj dem julli ji, waaye na kii dem kii toog. Kii toog lu tax muy toog? Waxtu julli jot na. Barab bu fekkee benn barab bu ñu nekk la, bu waxtu julli jotee wenn waxtu wee waxtu yi moom ñu yeexe julli ak ñu gaaw julli kem, bu waxtu yu jotee zawal jot, julli jot, kenn sañeetu ta jaay, dañoo war a tëj jaayukaay. Ñu bokk fu ñu julli ak ñu bokk ñàkk bokk. Li jaadu woon kay mooy bu waxtu jotee ñu tëj boutique bi dem, kenn ku ne jullee fa muy jullee, buñ noppee ñëwaat. Te li jaadu woon sax nag jullikaay bi leen gën a jege ñu julli ci fa. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na dafa am mbokkam moo ab way juróom faatu woon, nee na ñu jaawale ko nag indi keneen denc ko, ginnaaw bi lañ xam ne du moom. Muy laaj ba xam ndax néew bu dikkee dañ koy jullewaat ginnaaw yéene woon nañ jullee ko.
Danañ ko jullewaat ndax dañoo juum ci lañ yéene woon, te jullit la boo xam ne faatu na te kenn jullee ko, kon bu dikkee danañ ko jullewaat wala dañ ko jullee, ndax kële sax jullee guñ ko woon, xëy na dañoo yéene woon ne moom lañuy jullee waaye du moom. Kon saa bu leeree kii bu ñëwee danañ ko jullee incha allahu taala. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na boroom kër boo xam ne dafa xotti war may soxnaam, nee na ci kanam yaayam ba noppi ne ko ubbil naa la bunt yi, bu la neexee nga dem. Nee na ginnaaw bi soxna si ñaan ko baat, mu ne ko du la may, du ko may baat. Soxna si ànd ak mu yaayam mer dem. Nee na góor ga dem ca kilifaam, bu kilifa ga wax soxna si bëgg mu ñibbisi, te soxna ne bëggut mu ñibbisi. Muy laaj loolu ci taxawaay way jur ak dëngoo bu amee diggante ñaar way dencante, defare moo ci gën. Waxtaan lu leen defaree, buñ mënee juboo baax na, bu mënti juboo nag ki daganal takk moo daganal fase. Bu nee ba gis ne fase moo gën mu fase ko. Bu góor ga lànk ne du ko fase it, soxna su ma bëgguta sëy sañ naa dem ci yoon ñu tas ko. Bu fekkee ne lor amul ci sëy ba, mu fay alal borom kër bàyyi ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na nit kuy focc ay cëram ba man yu génn ci moom, ndax loolu ay taxaw taxawaayu njaalo wala déet? Njaalo mooy góor gu jaxasoo keneen ci anam goo xam ne ab sëy du xut seen diggante, du moomeel. Am maa lu mel nii nag lu xaram la moom, dafa xaram, waaye nag du njaalo, waaye nag xaram na te bàkkaar la boo xam nit bu ko defee war na ko tuub. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na théâtre luy atteem ci lislaam. Bu fekkee la ñuy théâtre da ngir yeete la, ngir yee nit ñi ci di leen soññ ci mbaax wala di leen moytu loolu bon, te defuñ ci lenn lu xaram, maanaam amul ci biir nañ koy suyee noo xam ne lislaam da koy tere, suba dara nekku ci, buntu la ci buntu yi jàngale. Amma bu fekkee dañ cey wooteeg mbon, wala ñu di ci saboote lislaam wala ñooñ lislaam, wala ñu di ci jëfandikoo ci biir lu araam, bu baax day nekk lu xaram, waaye du jëmmi théâtre mu araam, waaye dafin wa mën naa tax mu dagan, mën naa tax mu araam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj métier avocat luy atteem ci lislaam. Métier la moo xam ne mën naa dagan, mën naa araam. Xeetu wakaala la, nit ku am jafe-jafe ak yoon def la wakiilam ngir nga taxawu ko. Bu fekkee ne moom dañ koo tooñ, nga fexe ba tooñ googu teggiku, jaar fi nga war a jaar ba ñu jot mu jot ak xam, loolu dimbalante ci mbaax la, loolu daa bokk ci Yàlla santaane. Waaye amaa bu fekkee nag koo xam ne moom moo tooñ ba noppi bëgg laa jël nga di ko aaral tooñaanam googu, loolu mooy dimbalante ci bàkkaar, loolu dafa xaram. Kon du ne jëmmi métier mi dafa xaram, waaye nit ki ki muy défendre mën naa dagan, mën naa xaram. Bu fekkee daal kuñ tooñ la, mu jàppale ko bañ teggi ak ba mu jot àqam, wala tooñ yi ko Tooñoon mu teggi ko, su boobaa dimbalante ci mbaax la. Waaye bu dee nag jàppale nit ci ak juba dem la, boobaa dimbalante ci bàkkaar la. Wallahu taala alam. Mbokk mi day laaj ndax nit dana am dara joo xam ne bu ci àggee ajjuma wàcc ko. Jooju dara ji da xawma ko. Ajjuma daal li ma ci xam, am na ay ngant yoo xam ne kum ne ci moom ajjuma wàcc ko. Ngant yi wéradi ci la bokk, rafle moo loo sol ci la bokk, am mbokk mu wéradi ci la bokk, ak yu demee noonu. Léeg-léeg it nit nag koo xam ne bu julli jee fitna jàqiku joo xam ne mën naa tax mbooloo mu bari duñ julli, kooka bañ a julli ji moo gën muy dem di lor mbooloo. Ci yu mel noonu daal laa xam ci lislaam yoo xam ne ajjuma mën naa teggiku nit ngir yu mel noonu. Kon ngant mooy tax ajjuma teggiku nit. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku julliwut ñaar rakkee fajar ndax bu yor yoree da koy fay wala déet? Waaw, dañuy wax ne ñaar rakkee fajar mooy sunna si nga xam ne du farata waaye dañ koy fay. Moom boo yeewu woon te li tee waxtu fajar waxtu suba jeex ñaar rakkaa rek a fi xaj wala benn, dangay bàyyi ñaar rakkee fajar julli suba. Bu naajee ba naafila dagan nga door ko fay, la fa tàmbale ba tisbaar jot. Waaye soo ko xasee fàtte ba tisbaar xas jot nag dootoo ko fay. Waaye li tàmbalee yor yor ba tisbaar foo ko fàttaliku rek digal nañ la nga fay ko. Moom rek la ñu fay nag ci naafila yi. Naafila yi ci des yëpp bu seen waxtu jeexee faat nañ, moom nag dañ ko fay ba tisbaar. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa faatu bàyyi benn soxna ak ñu mbokkal ay góor, ñu mbokkal ndey ak baay, ak ñu mbokkal baay ak ñu mbokkal ndey rek. Waaye nee na amul baayam néew fa, yaayam néew fa, amul doom it. Waaw, bu fekkee ñooñu rek la day, dañuy xaaj alal ji 12 xaaj, jël ñett ya muy rubo jox soxna si, jël sulus ba muy ñeent jox ñi mbokkal ndey rek. La ca des nag ñam bokkal ndey ak baay ñoo koy doon, ñim bokkal baay rek duñ bokk ci miraas ma. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na nit bu faatoo nee na bañ suul ko, nga xam dañoo wax ne ñi ko doon suul bu ñuy dem dana dégg seen dàll yi dañ koy dekkal. Muy laaj ba xam ndax yaram yi mu yoroon fii ci àdduna lay yoraat wala déet. Yàlla xam nu muy dekkale. Li sax daal mooy danañ ko dekkal. Ana nañ koy dekkale, ndax yaram wala ñu koy woowa yaram la wala weneen yaram, loolu Yàllaa ko xam. Waaye li ma dëggam foofu daal mooy danañ ko dekkal, di ko laaj muy tontu, di xam lañ koy wax, di yëg metit, di yëg xéewal. Buñ ko laajee ba noppi nag dundu barsax xam fa lay tàmbalee, benn muy xéew ba bis penc wala ñu di ko mbugal ba bis penc. Na muy amee nag loolu Yàlla rek ko xam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na tabaski ak tudd lu ci gën a nekk waajib, ak it buñ daje woon ndax menn xar mën nañ caa jublu ñaar yëpp. Ñoom ñaar benn nekku ci waajib, ba gën a nekk waajib amu ci. Yëpp yu ñu santaane la, waaye nag nekkuñ waajib, sunna la mbaa lu ñu sopp. Waaye ci masab Maalik nag ñoom ñaar yëpp ay ndigal yu ñu santaane la. Dañoo santaane tuur deret ngir tudd, santaane tuur deret ngir tabaski. Kon benn gàtt mëni su cee def ñaar yëpp. Kon koo xam ne benn gàtt la am na def leen ci man, maanaa ki am ngénte bis bi day mel ne ngénte li moo jiitu, ndax ngénte li moom juróom-ñaareelu fan bu dajee tabaski kon doom ji jiitu na, kon mën na koo ngénte tabaski wàcc na ko ndax amu ko, ndax ku ko amu wàcc na la. Dañuy wax sax ne bu fekkoon nag dafa am ab céet moom mën naa tabaski yéene waale ci céet, ndax céet santaane wuñ ca tuur deret, joxe ñam lañ ca santaane. Waaye tuur deret gi moom day xam ne kon tabaski na ko, waaye nag tudd dañ caa santaane tuur deret, ngénte muy ngénte, tabaski ñu santaane tuur deret. Ñaari deret yooyu nag mënuñoo weccante. Kon nit ki bu ko amee daal ñaar yëpp ndigal la, sunna la ci moom mu tabaski tudd. Su ko amul nag ngénte lay jiitu foofu, nag ngénte doomam tudd moo ngénte tabaski wàcc na ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne ndax dagan na ci juma ilimaan yi awante bu kii jiitee tey boo liggéey ki jiite? Dagan na bu baax a baax. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na benn téere mooy jàngale mbirum xayawaanaat yi ak ndax am nañ taarix. Loolu de xawma ko moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na sunu maam Ibrahima xar mi mu doon jotoo doomu Ismaayil, daa am ñu wax ne àjjana la jóge, am ñu wax ne maam Ibrahima moo ko jëlee ci daral ba. Muy laaj ba xam loolu. Wax ne ci daral bi la ko jëlee de moom gisuma ko ko wax, dégguma fenn fuñ ko wax. Waaye daal ndax àjjana la jóge am na ñu ko wax, wala jógewul àjjana ci doj yi la jógee, Jibril ko andil Ibrahim ci waxtu woowa. Ñaari wax yooyu bu ci nekk wax nañ ko.
Alxuraan nag leerulut, alxuraan détail yooyu nga xam ne amulul nit ñi njariñ ñaare du ko wax. Li am solo daal mooy digaloon nañ ko rendi doomam, bi mu demee ba tër ko di ko rendi, borom bi indil na ko am xar, weccee ko doom ya mu rendi xar ma. Fu mu jógee nag wax ju leer amu ci, ndax ñi wax ñu ci nekk dalil bu leer ne fii la jóge amu ci moom. Waaye daal indil nañ ko xar moom moo xam ne ci xar baax yi yonent ga la bokk, ndax dafa jékki-jékki jot xar mi. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na jumaa nu mu war a mel ci lislaam, ndax ay soroor sart la ca, ak ndax sañis naa soppi jàkka def ko jumaa. Jumaa day sart bi mu am liñ ci xam moo di ne ci masab Malik bu mu yées li nit ñi dëkkee. Maanaam daal sañee sut nit ñi dëkk ci ay tabax, wut ay seng wala ay mbaar bëgg ko def jumaa, loolu lañ ci sart. Waaye jàkka manees na koy julli waxtu juróom moom yàgg ñu tam lu julli ajuma, ndax jumaa fi ñuy julli ajuma lañ ko tudde, lañ koy tuddee. Manees na ko defar di ci julli ajuma kese it nag waxtu juróom ñu ko julli feneen. Ay soroor du ci sart nag, xadd gi sax li gën a lëng ci waxe mooy du sart, bu raase woon rek manees na tam lu julli. Wallahu taala alam.
Mbokk mi ñu laaj asakay xaalis nee na nu mu war a doon. Ku yor xaalis lu mat at, bu fekkee yor ci xaalis mat na nisaab, te mooy 80 garaam yi wat ak juróom lu ko mën a jënd, boo ko amee ci xaalis bu mën a yor, soo ko dencee asaka war na la ci. Asaka nag 2,5% lay doon. Yoon wi gën a gàtt nag mooy alal ji nga séddale ko 40. Alal ji nga xam ne asaka war na ci, soo ko séddalee 40 lam lay jox mooy asaka ja. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na kuy joteeg soxnaam te bu man ni muy génnee mu di ko tuur ci suuf lu di àtteem. Loolu di lagan na, ndax jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam saxaaba yi daan nañ ko def te daw neen ko tere. Waaye nag bu fekkee jublu ci bañ a ëmb loolu baaxut, ndax daa bokk ci jubluy sharia nit ñi di takk ay soxna ngir ñu am doom. Bu fekkee nag geneen jublu ci am gu bokkut ak googu mëni su ko tere, waaye daal def ko ngir bañ soxnaam ëmb moom gënut. Bu fekkee ne du ngànt, nga xam ne ëmb soxna si lor da caa nekk, lu loolu du ngànt. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa jënd jiwu ak engrais jox ko koo xam ne daa yor fasam ak machine am, moo bay, bu noppee ñu seddoo ko ci digg bu muy laaj ba xam ndax loolu dagan na. Waaw, loolu xeeti bokk mbay ci la bokk. Bu fekkee ne kenn ki moom moom jiwu bi, moom engrais bi, xëy na moom tool ba, ki yor liggéey bi ak bagage yi, ñu séddoo ko ci nañ ko juboo, moo xam ci digg ba wala luñ jógoo rek, loolu dagan na. Li ñu bañ daal mooy kenn ki joxe aw jiwu, kenn ki joxe suuf. Bu loolu amul rek, fekkee ki joxe jiw yi ak moo joxe suuf si, wala suuf si kenn ñu ñaar moomu ko, suba baax na. Li ñu bañ daal ki joxe jiw, ki joxe suuf, ba noppi ñuy bokk di ko séddoo, loolu la ñuy tere. Waaye su fekkee ne kenn ki moo joxe tool bi, joxe jiwu, joxe engrais bi, ki ci des di liggéey yor ay matériel am, ñu séddoo ko nuñ juboo ci séddoo ko dagan na. Wallahu taala alam.